Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, comme niñ ko baaxoo def ak yéen, di leen indil njariñu garab yi, lu si mel ni comme naan ak papaaya yëpp yi ci des dinañ ci ñëw, waaye li ñu soxal tey jii mooy mbante maare. Si képp koo xamante ni danga am gone koo xamante ni tawat da koy sonal, mu xiibon, yenn saa yi mu soj fii, yenn saa yi mu wànneen, dangay fexe rek ba gis garab kii di mbante maare, waaye doo ko buddi, nga koy jëndee fatiha bu sell, nga gas ci suuf ba dagg ci ñetti reen yu tolloog sa baraamu sànqalañ. Benn bi nga fexe ba gën kaa wàññi, xoos ko ba mu weex, nga takk ko ci ab wëñ gu weex, takkal ko xale bi. Yeneen ñaari ci des nga fexe ba am liitaru ndox, baxal ko ci ba mu bax, nga ko sangee 3 fan. Bu ko defee, bu soobee Yàlla subhaanahu wa taala, gone gi lépp loo xamante ni seytaane la woon sax si moom, dana ko daw sori ko, te it suñu borom dana ko may ak wér, dana ko sàmm incha.